Dañu wax ni sirru salaatul fatihi ci ñetti baat la nekk.
Ñetti baat.
Am na ci biir salaatu bi ñetti xàqu. Waaw waaw. Jàng ko.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
Waaw.
ناصر الحق.
Benn ngoog.
بالحق.
Ñaara ngoog.
والهادي إلى صراطك المستقيم. وعلى آله حق قدره.
Ñetti xàqu nga. Seet tët tët. Jëlal, jëlal, jëlal sa kii ba woon la. Xam nga ñetti xàqu, xàqu bu nekk 108 la. 108 multiplié par 3.
324.
324. Ki nga 324 ci salaatul fatihi. Waxuma la àdduna képp de, waaye àllaaxira sax da koy defar. Waaw, amul sikki sàkk. Kenn du toog benn jataay. Yéen ummatu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Sikkar salaatu fatihi 324 yoon. Ci lu mu mën a doon ci kaw suuf, wax ko Yàlla te Yàlla réglé wu ko. Seetal sa bopp nag yow bala nga dugg, ndax mën nga ndoxam déet. Géej gi jën wu ne ngi ci. Yow kay yaa mënta napp.
Waaw.
Nga jàpp ni géej gi amul jën. Waaye géej gi laa ni jën wu ne ngi ci. Boo mënee ndox, yaa ca 324 ngoog. Sëñ Xaadim, man ndox, ndox nag mooy condition yi. Mooy diglu fi ñu lay jaarale. Ndeysaan, waa ju baax a baax mi ngi may jot. Ndeysaan, mu nga ca dëkk ba ni ma dama bëgg a def nga defal ma tarbiya. Démb rek ñu ngi jotante. Xam naa bu seetaan nga xam ne moom lay wax pour parce que dafa nekk sama biir téléphone, Yàlla na ko Yàlla yokku yokku wér. Ne dama leen di seetaan. Man sax samay fam yëpp xaadir lañu. Mu ngi nekk ci Eaux et Forêts. Defe naa ne kilifa la fa. Ak yeneen mbir yitte yu muy def, kilifa la. Waaye da ko jaraloon bàyyi la muy def lépp ak liggéey bi, maa ko ne toogal xaar. Daan fexe ba di nga soxla fekk la foofu te doo déplacé ko. Sëñ bu baax bi, maa ngi lay siyaar bu baax. Xam naa ci fin bi sa tur dina ma dikkal. Yàlla Yàlla defal la tawfiq. Ah, kon soo mënee ndox laa wax 324 fois. Géeja ngoog ci salaatu faatiha goo xamante nii la ca nekk ci mbell, nekk ci jën, maanaam benn nappkat mënu koo jot. Pour wax la ni la adduna bépp buñ maase woon di ko sikar, mu defar adduna bépp moom salaatu faatiha, ndax attan na ko. 324 divisé par 18. Topp leen foofu ma wax la.
324 divisé par 18.
Waaw. Demal ci kursi yu. Jàngal tuuti ma woon la Allahu.
الله لا إله إلا هو.
Waaw.
الحي الحي، حي.
Foofu rek laa soxla, hayyu rek. Allahu Yàlla daal. Laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu, boo jaamu mu jariñ la. Nga mën ko bañ koo jaamu, ñàkk nga jaamu lor la. Illaa huwa, budul borom bi tabaaraka wa taala. Kan mooy kooku? Alxayyu. Ki nga xamante ne loo gis ci kaw suuf muy dox, suñ borom ko bind muy dund. Hayyu. Baatu hayyu. Hayyu 18 la.
18.
Multiplié par 18.
324.
324 encore. Xoolal siiru salaatu fatiha. Sëñ Xaadim bi dañ ko waroon nëbbu de.
Moom kay moom.
Ah? Taalibe Cheikh yi xamuñu lii de.
Xamuñu ko de. Ñu ngi xam naa ne war ngeen a kii nag, maanaam raay ko bu baax.
Ah, day day day, kii dañu nëbbu code bi. Ndax fi ne waa Tiwaawan yi fi ne ñu boole ñu mooy dégg. Yàlla Yàlla dolli leen wér ci barke maam yi tedd yi. Ah, 18 multiplié par 18 mu jox la 324. 324 divisé par 3, ñetti xaq yi nekk ci salaatu fatiha yi. Ak rëy. Xam nga kan mooy xaq? Yàlla.
Yàlla.
Képp mooy xaq.
Dëgg.
Ah, fal xaq wal xaq aqul. Du loolu la waxoon ca garab bërëm baag Iblis.
Waaw.
Waaw, lu waral sa géñ yi? Mu ne ko la am laan na jaxanam.
Minka.
Laa ajma'iin.
wa mimman tabi'aka minhum
Soxna maa ngi déggoon ko loolu. Fal xaqu. Loolu la waxoon. Kooku mooy borom bi tabaaraka wa taala. Kon ñetti xaqu yii dañoo wax ni moo tax mooy siru dëgg dëgg secret salaatu fatiha. Ndax suñu borom ñetti position yi mu fa jël. Il fatihi li ma wax wal xaatimi li ma sabax. Man de naasiril xaq maay feeñal dëgg.
Bil xaq.
Ci kan? Aji dëggu ji muy Rasul alayhi salaatu wa salaam.
Wal haadi ila siraatika mustaqim wa ala alihi xaqa xadri. Dëgg dëgg dogal maa ko jël, lu ma xas jël kenn mënatuma caa jëlee. Ba muy xadaari xasim tamaay may borom kàttan gi. Salatul fatiha. Subhanallah. Akari.
Kon xayu 18 boobu noonu.
Waaw.
Boo ko multiplier moo lay jox 300.
Moo lay jox 324.
Ñetti xaq yi nekk salatul fatiha.
Waaw kay, moom la lay jox. Da nga koy topp ba ci dund rasul alayhi salaatu wasalaam. Gis nga am nañu wax ne siru bi foofu la. Kon ku ko saxoo sikkar 324 fois te am ndigalul jëf ko, maa ngi wax ñi koy jëf ñëpp, ñu ko gisee da ngay wax seen xarit mu leen bisimilah rek ngeen tàmbali dóor dóor per yi, Yàlla faj seen aajo àdduna ak àllaaxira. Fi ne boo jëlee 3 2 ñaata lay jox? Du 5.
Waaw.
Plus 4 324. 9 la.
9 la.
Seet ko 3.
Waaw.
4 3 ak 2 du 5. Plus 4 5 du 9.
Waaw.
La ilaha illallah. Xoolal juróom-ñeent rek. Lépp ba ci table de multiplication yi ci 9 la terminé. Doomu aadama turam yi nga xam ne ci lay recevoir ak ci lay produire 9 la. Juróom-ñeent. Su suñ zéro xasee tegu 90 da ngay commencé delluwaat ginnaaw rek. 91 9 1 ngay wax, 92 9 ak 2 ngay wax, 93 9 ak 3 ngay wax, waaye ci 9 la yëpp yem. 9 sax mooy jëm doomu aadama bopp bi jëm suuf 9 la. Boole ni sa loxo 9 la. 9 mooy lépp. Juróom-ñeent yooyu nga boole leen moom, booba leen 9 bi ak 1 19 mooy araf bismillahi rahmaani rahim. Gis nga nga boole 9 bi ak 1 fukki gendarme ak juróom-ñeent yële nekk ci ginnaaw siraat, boo yéegee siraat ba wàcc. Ne waaw te sata xasar yooyu nga xam ne suñu borom nee na dara taxul ma sàkk leen dul fitna. Aay ba.
Wa ma ja'alna ashaaba annaari illa malaa'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladina kafaru Liyastayqina alladina utul kitab.
Ndeysaan. 19 mooy dem foofa.
Alayha tis'ata asar.
19 moo jëm ci arafu basmala. 19 moo dellusiwaat fii. Déggal de salaat fatiha fi muy jaar li mu dajale lépp ci juróom-ñeent boobu. Kon nga xam ni Yàlla dafa wax ni lu ngeen gis ci kaw suuf muy dox ci xayu laa ko bind. Kulla shay'in.
Wa ja'alna min al-maa kulla shay'in hayyin afala yu'minuun.
Borom ne wa jaal naa def naa minal maa ci ndox kulla shay'in lu ngeen mës a gis ci kaw suuf muy dox, ndox laa ko créé. Ndox boobu ma nga xam ne ci lay créé yëpp xayu ci biir fi la nekk. Subhaana la si xayyun mooy ay dund saa yu ngi nekkatul ci yow rek dee nga.
Waaw.
Moo tax damay wax ni saa yu booy sikar lim bii nii ci kaw suuf fokk Yàlla teral la te doo faatu te bàyyi waxi ko la teral.
Dégg ngeen loolu.
Waaw.
Est-ce que
Fi ne doom joo jur fekk yaa ngi sikar lim bii nii fokk Yàlla def ci moom barke ba man dara sa ginnaaw, te li gën a bari ñaar di nga fekk njariñam doo ko faatu. Xayu bi Déedéet, da nga ko doxal ba ko la mën a wutu ñëw ba commencé ko doxal ko doo ko wàcc koo ko dem koo ko mën a wutu ñëw, noonu lay doxee.
maanaam daal kon loo taxawal du daanu daal.
Kulla shay'in hayyin la wax. Salaat fatiha foofu denc ko ci biir, dajale ko 18 fois mu jox la benn xaq, xaq 3 fois mu jox la 324.
Est-ce que
Kii mooy salaatu fatiha sëñ Xaadim ak rëy. Yàlla xam na ko.